Mooy nekku sëriñ bi ci gànnaar. Ñu doon waxit ci suñ jotaay mu mujj ne sëriñ bi mi ngi Sarsaara, di béréb bu am solo, mbooloo mu bari fekk ko fa, nangul ko itam. Suñ borom tam joxe ko fa li nga xam ne mooy wirdul maxfuus min Allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu ama am solo, muy loo xam ne dafa mel ne tarixa bi day door a judduwaat, mel ne dafa yeesaat, dafa judduwaat. Ndax xam nañ bu baax ne jëmmi li nga xam ne mooy yoon wi, mu yoonu murit, moom sosu woon na bu yàgg njëkk sëriñ bi dem ci géej gi, ba ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñoo dikkal ko ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Booba ca la taxawaloon li nga xam ne mooy yoonu murit, ba jot ca tarbiya ay góor Yàlla yoo xam ne defar na leen njëkk muy dem ci géej gi. Waaye loolu lépp niñ ko waxe woon ci ginnaaw, booba ci njëlbeenam mi ngi woon ci werdul qaadir. Werdu qaadir woowu mu jële woon ko ci waajuram, ñu werdu woo xam ne nekk na ci lu yàgg yàgg. Ginnaaw bi sax dem na ba jël werdu Chazaliya, ginnaaw bi it jël na werdu Tijaani, waaye ci werdul qaadir ci la gën a yàgg, nekk na ci diir bu yàgg. Waaye bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci géej gi, sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi koy nettali ci Irwa u Nadim, nekkee ci géej gi nee na ci la ko Sayidul Amin dikkal. Ak Sayidul Amin nag, ku tedd ki bu ko waxee, Jibril alayhi salaatu wasalaam la ci jiblu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sax nee na bis toog naa, ay gan ñëw, ay naar, am naar boo xam ne daf ko laaj: Sayidul Amin bi nga wax, kan nga ci jiblu? Ku tedd ki ne leen mooy Jibril alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu lu leer la. Nee na Jibril dikkal na ko foofu ci jamono yim nekk ci tukki géej gi muy Gabon, ci ndigalul sunu boroom, daa di koy fàttiloo nee na lépp loo xam ne nit mas na ko koo jox ci wàllu xeetu jaamu Yàlla. Bi Jibril dikkee dafa rocc ci moom lépp lu ko nit mas a jox, fàtteloo ko ko. Nee na ci njëlbeen gi, nee na dama nekkoon ci wérdul qaadir. Nee na wérdul qaadir bi ma ci nekkee itam daan naa bari lool lu ma koy faral di yeeslu. Képp ku ma jàpp ne rek kilifa nga ci wérdu qaadir, bu ma la gisee danaa sàkk nga yeesalaatal ma sama werd. Ba nee na bari na lool ñoo xam ne dem naa ci ñoom ngir ñu yeesalal ma werdu qaadir bi. Nee na waaye ma dema dem ba mujj xam ne mboolem ñi ma doon dem di jël ci ñoom werd bi ak di ko yeeslu doonuñ ay muqaddam, doonuñ ñoo xam ne dañoo doon dëgg-dëgg kilifa ci werdu wa ba mën koo joxe. Nee na summa ba'da dalik zahara lahu yaqinan anna kulla man kaana yaxuzu minhu laysu bi muqaddimin. Nee na fa talabtu min Allahi tabaraka wa taala an yahaba lii fihi ma la yakunu li maahu. Nee na ci laa wëlbatiku nag ñaan sun borom subhanahu wa taala ngir mu may ma ci wirdul qaadir loo xam ne dootu ànd ak ngëlëmte wala déng-déng. Mu ne ginnaaw bi Yàlla dogalee nag ma dem ci géej gi nag ba nekk fa man rek ak sama borom, wa baadama gayyabani ila al bahri waxdi waxdahu, nee na man rek ak Yàlla, jaani as-sayidul amin alayhi salaatu wasalaam, muy sayidina Jibril. Nee na wa salaba minni kulla ma axastuhu an innaas xatta lam yabqa li shay'un. Nee na Jibril rocc ci man lépp lépp loo xam ne jële woon naa ko ci doomu aadama yi ci xeeti werd ak xeeti jaamu Yàlla, ba loolu set wicc ci man. Nee na ginnaaw ba nag summa aataani Nee na ginnaaw ba nag sun borom joxaat ma werd yi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ne Jibril laa ñëw taxliya ko ci xeeti mboolem werd yi nekkoon ci moom, ba mu set ci moom, ba génn cim xelam. Sunu boroom mi yónni woon Jibril mu ñëw def loolu nag, daal di yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ñëw nag ngir indilaat ko mboolem xeeti werd yooyu ci ndigalul sunu boroom. Nee na bi yonent bi dikkee nag, werdul qaadir woowu moom la ma njëkk a joxaat, jox gu yees ci ndigalul sunu boroom subhaanahu wa taala. Joxaat ko it werdu Chadaliya, joxaat ko it werdu Tijaani. Nga xam ne ñetti werdu yooyu yëpp, ginnaaw bu ko sunu boroom fàtteloo ba mu dañ ci moom, la yebalaat yonent bi mu dikki joxaat ko ko jox gu yees. Muy joxit woo xam ne da ciy am kilifa, da ciy doon kilifa, am ci sañ-sañ, man koo joxe na nga xam ne borom tariix yooyu noonu lañ ko sañoon a joxe. Nga xam ne day mel ne sun borom ma leen ko joxoon moo dikkaat jox ko Cheikh Ahmadou Bamba, mu am ci sañ-sañ ak man-man bu toll ne bañ ci amoon ñoom. Nee na sax ginnaaw ba tiiwul borom tariixa yooyu tiiwul, nee na kenn ku ne ci ñoom feeñuwaat na ko moom it, dikk joxaat ko werd bi, joxu dénk ko ko moom itam. Bi ko sun borom joxe itam bam sañ ca lañ ca soñoon, tiiwul kenn ku ne feeñuwaat nga ko joxaat ko ko. Ginnaaw bi nag ci la dem nag ba sun borom nag jox ko lii nga xam ne mooy wirdul maxuus, muy mbirum boppam moo xam ne kenn jiituwu ko ci, te ci sun borom subhaanahu wa taala la jóge, jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ñëw ci moom. Nga xam ne yonent bi joxu ko ko sax ci ay gént, waaye yaxazatan la wax, jëhran la jaakaarloog moom, mu sako li nga xam ne mooy werdul maxuus. Bi mu dikkee mu binduloo ko kooku nga xam ne mooy Ahmad ibnu Hasan. Moo tax sëriñ bi doon wax ne werd la woo xam ne boo ko yoree rek yaa ngi mel ne yaa ngi werd yépp, ndax moom rek nee na doy na walis nga ciy boole beneen budul moom. Doon na wax ne yuxni an jamihil awraat, te nag wala yuxni anha wirdun, mooy amul wenn werd wu ko mën a wuutu te mën naa wuutu yépp. Cheikh Muhammadul Basir ci bayitam yooyu mu ci def wax na ko ci way yooyu muy wax: yaa raimal xuk, yaa raimal kamaali fi saada min turuqil mashaaiq thalath. Da caa wax ne: fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii la taxaafa kapta. Ne soo jëlee werd wi di werdub sëriñ bi muy werdul maxquus, na la wóor ne jël nga mboolem werd yi, ndax seeni secret ma nga ca biir. Moo tax sëñ bi ne boo ko jàppee doy na walis ngay téye waneen wudul moom, waaye nag waneen mënu ko wuutu. Waneen werdu woo mën a téye te téye woo wii rek am nga loo dese loo jotagul. Kon lu ama am solo la moom werdul maxquus. Daan na ko fonk lool itam. Xuduuhu bi quwwa la daan wax, téye leen ko bu dëgër a dëgër a dëgër, te ngeen fonk ko te jëfe ko. Ahmadu ibnul Xasan bi nga xam ne it moom la ko sëriñ bi binduloo woon, def na ci ay bayit, ndax moom la ko sëriñ bi njëkk a jox. Téere ba daf ko tuddee Dalilu man raamat dalil. Dafa wax ci biir ne: sammaytuhu dalila man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddam al jalil. Leeral na ca sart yeeg njariñ yeeg yépp, muy loo xam ne murid yépp ñoo war a maas ci di ko def. Donte ko sax xañ na dañ ciy indi isnu, wax ne dañ cee war a am isnu ku la ci jox ndigal nga door koo def itam, mën nañoo sukkandiku ci isnu boo xam ne am la, ndax sëriñ bi digal na képp ko aju ci moom mu di ko def. Kon xañ na boo amee ku la ci war a mën a jox ndigal, koo xam ne am na ci ndigal, loolu dana gën a mat rek ci yow. Waaye ginnaaw ab murit nga, di ab jullit, aju ci sëriñ bi itam, te xam wird wi, te xam ne da nga mën a matal ay sartam moom, boo amul kenn ku la ko jox itam mën nga koo jëfandikoo, te xam ne sëriñ bi moom ubbil na ko képp ko aju ci moom. Dafa tolloog nag boo amee ku ci am isnu mën na la koo jox. Ci biir tariixa bi it bari na kilifa xañ na yu ci am ndigal, Loo xam ne boo toppee silsila bañ ko jote ñoom, mën nañ laa wax ne diw moo ma ko jox, te diw diwa ko ko jox ba mu egg ci sëriñ bi. Ñooñu itam koo ci xam mën na la cee jox ndigal. Ñun ñi di ko wax itam am nañ ci ndigal, am nañ ci ndigal loo xam ne du sonat bu gudd, bu gàtt la, ndax ndigal li ma ci am kenn képp moo ci dox sama digganteeg Cheikhul Xadim bi nga xam ne moom la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ci ndigalul sunu boroom. Wirdul Maxuus ci boppam rek day loo xam ne sanadam guddul benn yoon, ndax soo ko comparé ak yeneen werd yi ci des, boo ci jëloon tey bëgg a wax ne diw ma ko jox, diw moomee ñu xool ko ko jox, balaa egg ci kilifa ga yoroon werdu wa te jële woon ko ci yonente bi, da nga fekk muy mbooloo mu limoo limoo lim. Waaye bu dee werdul maxuus moom, daanaka ba suñ jamono yi ñu toll, ku ko fi yor rek, boo doon topp silsila bi nga ko jaare, daanaka bala nga wàññi 5 nit mu egg ci boroom werd wi ñu Cheikhul Xadim. Moo tax moom sëriñ bi ci boppam daan na wax naan téye leen ko bu wér, xuzuuhu bi quwwa, ndax kat lan yatoola sanadukum, mooy jottali ko gi guddul, fi ngeen ko jële gàtt na lool, ci ñun ngeen ko jële, te ñun ñoo ko jële ci sunu borom subhanahu wa taala bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy loo xam ne wax dëgg Yàlla yàqul yitte kenn, ndax bariwul bari goo xam ne daf lay gàllankoor ci teelaa def say yëngatu. Ginnaaw jullik suba nga koy def ak ginnaaw jullik tàkkusaan, te soo ko tàmbalee daanaka ci 30 minute danga koy eggal. Kon loolu yàqul yitte kenn. Te nit itam dafa bokk ci li koy tënk ci tariixa, di firndeel ak jàppam ci tariixa, mooy jël la nga xam ne moom mooy werd wa. Boo demoon ci suñ mbokk tijaan yi sax, daanaka ñoom doo faral di dégg ñuy wax koo jébbalu ak kuy sa sëriñ. Ku la jox werd rek la ñuy wax, ku la jox werd wala diw moo ma jox werd. Tariixa li ci boole nit dëgg-dëgg nag mooy jël werd wa te di ko def, mooy tax nga dox ci ruux dëgg-dëgg. Waaw, ndax sa ruux day daal di mën a naan ci ruux gu sell goog nga xam ne ci la werd yi bàyyi ko. Te bu murid yi maase woon ci di ko def, càggante yu baree baree bari yi ngay gis day dakk. Ndax bokk na ci njëriñul werd bi, képp koo xam ne yaa ngi koy jëfe ak mooy Yàlla ci boppam daf lay jafe. Képp koo xam ne mi ngi koy jëfe te sàmmonteeg sart yi, maanaam def lu naqari Yàlla ci boppam daf ko dul yomb. Kon buñ maase woon ci di ko def rek, yàqu-yàqu yu bari yi ñu naqari ci suñu biir, wala léeg nga di ko dégg ci sa moroom, yooyu yëpp dafay dañ, ndax daf lay tazkiya. Werd bi daf lay taxliya ba noppi taxliya la, da lay fóot ba nga set, duy la ba nga fees dell ci ay leer. Foofee ci gànnaar day ay nit Yàlla jaare nañ ci werd woowu ba am ay cër yu kawe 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 ci seen borom subhaanahu wa taala, te ci werdul maxuus wii ci lañ ko jaare. Sëriñ bi jox na ko fa ay naar, ay kilifa, ñu jaar ci ba am cër ci seen borom subhaanahu wa taala, jaarale ci ay nit ba ñu am cër ci seen borom subhaanahu wa taala. Ñun koy ñoo fi nekk rek mel ni sax wirdu bi daa amul. Soo ko bëggee jël sax danañ la ci tiital, wax la ci loo xam ne daanaka doo ko xaw a ñeme, di la wan ne daa teel ak daa bay sart te mutuloo sart yeeg loolu dañ ko wax ngir rek bëgg a dox sa diggante ak werdu wi. Te sart yi sax fi mu ne même bu manqué woon it teewul nga war a mën a def werd wi, ndax def werd wi da lay tax a matal sart yi. Waaw, muy julli mbooloo geeg njàngum alxuraan neeg yooyu yëpp fi ne boo tàmbalee werd bi rek daf la koy yombalal. Kon day mel ne boo tëlee woon sart yi sax, soo tàmbalee werd bi te saxal ko rek, sart yëpp dina di mujj daje ci yow, te subaa da ngay mën a dem. Bari na lool ci tarixa bi ñoo xam ne xamuñ sax luy werdul maxuus. Am na ñoo xam ne sax buñ ko gisoon ak xasida lañ koy jàppe rek. Am na ñoo xam ne biñ ko xamee dégg rek lañ ci am. Ay benn benn daanaka ngay fekk ñu ñoo xam ne ñi ngi koy jëfe te saxal ko. Maanaam jamono bu nekk rek lañ ko waroon a fonk, waaye jamono bii ñu toll moo ci raw.
Bu jamono demee ba nga xam ne daanaka rek sax gis ku la tane day jafe, daanaka rek ka nga jàpp ne sax moo la war a wommat, daanaka rek xëw laa tane. Su boobaa day jot nga daw jëfanduwaat ci bànqaas yu mag yi. Garab moom boo jàppee ci car, mel ni car ba attunu la nar a ànd ak yow moom fàq, day laaj nga jëfanduwaat ci bànqaas yu mag yi, téye ci bu dëgër dëgër dëgër. Képp koo xam ne nag jàpp nga ci wirdul maaxuus te sellal ko, Yàlla xam na ne day da nga connecté, maanaam sa Bluetooth moom dana gisee ak sëñ bi. Da nga doon koo xam ne da nga xam bu baax ci ne sa ruu moom mi ngi dund bu baax. Maanaam xamu nu ma ko mën a leerale, waaye daal da nga xam bu baax ne ba ci boo ñëwoon ci ku tedd ki sax dana yëg ne jege nga ko, yow it da nga yëg ne jege nga ko. Képp koo xam ne saxal na werd wi te di ko dund dëgg dëgg na mu ware, moom dana xam ne mi ngi dox. Da nga xam bu baax ne li ngay def am na fu mu lay jële, am na fu mu lay yóbbu, ndax day lu sell, di lu màgg, di lu kawe, di loo xam ne du ay gént, du dara. Sunu borom ci boppam moo yónni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu dikk xamal ko ko. Waaw, te booba rek fekk na ko werd yoo xam ne yu am puissance la, waaye da téewul mu dikk jox ko lu gën a màgg loolu lépp. Kon loolu lu mat a fonk la, lu mat a jàpp la. Képp koo xam ne defaru moo la yitteel, képp koo xam ne da ngaa bëgg a set ci ay sikk ak ayib, képp koo xam ne da ngaa bëgg a tëskiyewu, faw daf laa war a yitteel ci nga jàpp ci li nga xam ne mooy werdul maxuus. Te xam ne sëriñ bi bàyyilu la fi lenn lenn lu ko gën a màgg. Kon téye ci bu dëgër dëgër dëgër. Laneen loo cay boole nag ci looy jàng, moo xam ay xasida la wala laneen looy jàng ci lu mën a doon rek, nga moom na fekk werd bi tam ne fi ba pare te nga téye ci bu dëgër. Soo ko defee da nga doon murit bi sëriñ bi soxla, te li nga bëgg ci sa borom it subhaanahu wa taala da nga ko mën a am. Maanaam dafa fees dell dell ak ay leer ak i ngëneel. Buñ ci ñëwee incha allah ci suñ jotaay bi ñu jëm ba firi ko leeral ko, da ngeen xam bu baax a baax ne lu am am solo la. Su ko defee boo ko seetloo itam mel na ne da nga dégg ñu ci wax xafiif ak li ñuy wax maanaam kaamil ak akmal, waaye yooyu yëpp boo ci jël rek yaa ngi werd wi, ndax bu mu ci rek liy secret werd wi mi ngi ci biiram. Dafa tolloo xafiif, xañ na ki nga xam ne jotam bariwut lool moom mën na koy jël ndax moo gën a gàtt. Ki nga xam ne moom daanaka deful dara, amul yenn yëngatu, am nag jot lool ci boppam, kooku bu ko neexee mën naa jël akmal ndax jotam may na ko ko. Ba ci ki nga xam ne bu ko neexee mu jël kaamil bi, waaye yooyu yëpp rek benn la. Dañoo soreetul fi ñu war a yëkkate jataay bi, waaye bu ñu dellusiwaatee danañ jël li nga xam ne mooy jëmmi werd wi, leeral ko insha allahu taala, firi ko, xam ne waale itam li nga xam ne mooy ay sartam ci ki nga xam ne moom moo koy jëfandikoo insha allahu taala. Waaw, duma tàyyi rek ci gën cee soññewaat bu baax a baax, xam ne ginnaaw ay jullit lañ, war nañoo jaamu sunu boroom bu baax subhaanahu wa taala. Waaye ginnaaw nga xam ne itam ay murid lañu, war nañu téye bu baax ci li nga xam ne mooy wirdul maxuus, muy yoon wu gàtt wu ñàkk ay pakk woo xam ne sunu boroom moo ko ubbil sëriñ bi, muy yoon woo xam ne yomb na lool nit jaar ci ba mëneeg boroomam, nit jaar ci ba mën a simmiku ci mboolem jikko yu ñaaw yi, mën a làmboo li nga xam ne mooy jikko yu rafet yi muy makaarimul axlaaq, xelam mën a leer, xolam mën a set, ruuxam mën a dund, muy yëg boroomam subhaanahu wa taala. Waaye nar a nekk rek ci kaw suuf di dund rek ba sa dee jot nga dee, te sa ruu jot ubbiku ci sa diggante ak sa boroom, Loolu moom dara jëru ko. Xam nga nit bu nekkee ci kaw suuf di dund ci ñàkk, ñu naan diw ni mu dunde ba ni faatu ci ñàkk ci la dee, day mel ne day metti ci nit ñi, waaye li metti dëgg dëgg mooy dund doon nitu nafsaaniya ba deewaat noonu te soru dundul. Loolu mooy moom moo doy waar. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi jéggulu ñëpp, incha allahu taala danañ ci dellusiwaat. Baax na, jërë ngeen jëf.